Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Alors comme ni ñu koy defee à chaque fois, fi ñu ngi wàcc tey ci terrain bi, fas yéene waxtaan ak population bi ci affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy Maître El Hadji Diouf. Yaakaar naa ne bi confrontation bi amee mardi, alors bu ñu paree ku nekk génn nañ, gis nañ Ousmane Sonko génn def sortie, am li nga xamante ni wax na ko. Gis nañ Adji Sarr aussi tamit def na sortie, am li nga xamante ni wax nañ ko. Maître El Hadji Diouf aussi gis nañ ko démb ci Faram Facce, mu toog am li nga xamante ni wax na ko. Kon day baax comme ñoom ñett ñëpp rek ku nekk dégg nañ leen ay vidéo yi fa amoon ci Adji Sarr ne woon yor na ay vidéo Ousmane Sonko, mais ba léegi vidéo yi nee nañ Ousmane Sonko bu mu ñëwee nangu koo teg ci table bi. Te yaakaar naa ne loolu Sénégalais yi dinañ am ci li nga xamante ni moom mooy aussi seen xalaat. Adji Sarr ne woon na, déggoon nañ ci ay jamono mu ne woon dafa ëmb. Démb taxawoon na bu ko journaliste laajtee, mu ne loolu yëpp mënul nekk. Duñ def rek lu dul laaj population bi, sénégalais ñoom ban réaction la ñu am ci li nga xamante ni moom mooy Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Du ma def loolu ànd ak Mor ñu laaj gars yi. Aca Mor, ñu dem dugg ci biir. Soxna si, ñu leen di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, di lay delloo ziar.
Alors comme ni nga ko waxee aussi, gis nañ ni coowul Adji Sarr, Ousmane Sonko, mardi ñu woo leen ñoom ñaar ñu def confrontation. Seetaan nga ñoom ñaar aussi, seetaan nga Maître El Hadji Diouf. Ban jàngat nga am ci loolu en tant que jigéen?
Waaw, seetaan naa leen bu baax en tant que jigéen. En fait man sama xalaat mooy ñoom ñaar ñëpp, question yi nga xamante ni posé nañ leen ko, waroon nañ ko mën a répondre, parce que ñu ngi doon xaar si ñoom ay réponses. Mais en fait boo xoolee kenn répondul ci tamit. Comme dossier bi ñu ngi ko teg foofu noonu lu yàgg, bu ñu leen convoqué normalement dañoo waroon a répondre, mais comme répond tontu wuñ si question bi. Waaw, man moom sama xalaat bëriwu ci, parce que fekkoon tontu nañ, kenn ku nekk xam foo féete. En fait sénégalais yëpp ñu ngi leen doon xaar, mais heureusement kenn mujjul tontu sa question. En tant que nag jigéen si côté Adji Sarr, man sama gis-gis mooy que ni li nga xamante ni comme sénégalais ñëpp dañ na diil la. En fait li ma gisoon mooy que ni moom mu wax li nga xamante ni mooy vérité bi. Waa Adji Sarr, après lu mu am ci loolu rek moom mu jël. Man loolu laa gisoon en tant que jigéen, waaw.
Maanaam si xelu doomu aadama yi la nekk di dox nii rek, di ñuy lëri quoi. Mais problème bi dëgg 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 waxuñ ko Sénégal yi quoi. Lan moo xew dëgg-dëgg, lan moo nekk derrière aussi tamit Sénégal yi am nañ ci kumpa. Te aussi tamit ñu bari ñu ngi ciy dem di si wax lu nekk, mais bu ñu demee au fond xamuñ naka la demee quoi. Man moom dama naan jour bi nga xamante ni dem nañ foofu noonu, ñoom ñaar ñëpp, àttekat yi di leen laaj ak yenn avocat di leen laaj, ñu bañ a tontu. Ñoom ñaar ñëpp lañ waroon a jël dugal leen ci kaso bi, tëj leen bañ mën a tontu.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp.
Moom dafa mel ni wax na vérité, parce que moom à chaque fois même dem sortem bi rek nee na ba léegi Adji Sarr moom moo ko violé. Kii boog Ousmane Sonko.
Waaw, Ousmane Sonko moo ko violé. En fait loolu sama wax du ci bëri, parce que loolu ñoom ñaar la seen diggante. Faaw ñuy wax Sénégalais yi carrément lan mooy réalité bi pour ñu mun a xam. Buñ ñu ko waxul du ñu xam. Su dee tamit viol bi am na, dama yaakaar am nañ fu ñu war a mun a jaar ba ñu régler dossier bi tamit. Te en tant que viol warul mun a yàggee nii. Viol bu demee nii, c'est la première fois ñu gis ko Sénégal, non? Kon foofu moom aw ma fa réponse, wax dëgg fa Yàlla.
Wax lii, man dama naan ñoom ñaar ñëpp ñoo am tort, parce que war
Jàpp ni ñoom dañoo waroon a wax maanaam ci biir mu leer, pas bu ñu paree ku nekk génn def.
Non, lan moo tax ñu maanaam waxuñ foofu, ñu bàyyi ba génn di wax? Parce que foofu la ñu waroon a waxee ba pare door a génn, maanaam du kii. Mais bi ñu leen laajee foofu noonu, kenn nangu see tontu. Ousmane Sonko nee na laaj nañ ko, mooy du tontu. Adji Sarr ñu laaj ko, mooy du tontu. Ñu ba génn, kenn ku ne di def conférence de presse di wax lan lañ war a wax. Te aussi tamit maanaam mbir mi leerul si bopp nit ñi quoi. Problème bi loolu la, mbir mi la. Te aussi tamit problème bi mooy maanaam dañu commencé mettre en mal ak nit ñi quoi, entre nous quoi, si ñun Sénégalais quoi. Parce que fi mu doon nii ñu si bari dañoo mel ni man maanaam ñii si Ousmane Sonko lañ far, ñii far fii, ñii far fee. Day dem ba am benn noonu bu am si diggante Séné entre Sénégalais ñun quoi, te fekk jaru ko quoi. Benn Ousmane Sonko wala benn Adji Sarr ak ñi nekk seen ginnaaw ñëpp jarul maanaam ñun ñu si am ay problème quoi, franchement.
En tant que sénégalais, naka nga gisee taxawaayu ki nga xamante ne Maître El Hadji Diouf? Dem gis nañ ko faram pàcce moom mu génn am ay wax yi nga xamante ni yëkkati na ko, wax ko jëmale ko ci Ousmane Sonko.
Non, xam nga léegi maanaam gis nga moo xam Maître El Hadji Diouf la, moo xam ku mënti doon, gis nga yëkkati baat bu ñaaw teg ko si deru nit moo dul yoon. Doomu aadama comme yow waroo yëkkati lu ñaaw di ko teg si moom, donte la da nga ko xamal lu ñaaw sax, yaa ngi dégg, waroo ko koo wax. Parce que fi mu noonu nii ni nga ko waxee, guerre médiatique si lañ nekk nii ñoom ñëpp quoi.
Guerre médiatique si lañ nekk. Bu ko defee, ñun ñi nga xamante ni comprendre ñu mu demee nag, ñun ñooy dem ba muy des ci biir. D'après aussi politiciens yi gi nga ñoom ñëpp, bu ma sañoon dama naan ñoom ñëpp ñoo yem, seen intérêt donc ci la ñu nekk actuellement ni ko, parce que tey jii ni ku li fi mën tey jii ni kenn ku si nekk si ñoom nii, li mu wax tey démb boo ñoom waxam ak wax bu mu wax tey dafa wuroo waroo. Te sëñ Abdoulaye danaa wax ne maanaam nit bu la waxee tey, yaa ngi dégg, suba mu wax la leneen lu waral lam la waxoon démb, jàppal nit kooku noonu xoolal jaru jàpp, parce que li mu lay wax nii gëmu ko. Te ñu politiciens yi daanaka la plupart li si ëpp noonu lañ demee quoi, seen intérêt donc si lañ nekk.
Tey ban message ngay jàllale ci jigéen ñi nga xamante ni à chaque fois bu li yaakaar naa lii ne am ni xale jigéen yëpp koo ci dëkk rek danaan neexu ko, ban jàngat nga am ci loolu?
Waa, xale jigéen yëpp neexul kenn. Démb moo mujj maa ngi gis benn gel am ku koy woowee naan ko da ngaa ni jóg Adji Sarr, mais franchement dane bul ma ko waxati, neexuma, parce que boo gisee loolu xëy na tey jii deru jigéen ñu bëri dinañ ci yàqu. Ba pare lii nii day tax dem na ba deru jigéen jaratul dara, parce que Sénégal góor ñu xam valeur jigéen bëreetul instant bi, comprendre nga? Ñaaw na torop nag. Man daal wax dëgg fa Yàlla, franchement rafetlu ma ko daal côté de Adji Sarr en tant que jigéen. Moo xam nag lan la dund ak Sonko, mais tey jii bu doon loo xamante ni dëgg la am du dëgg, buñ ko tegoon ci yoon réglé nañ ko bu yàgg. Mais problème bi mooy que ni comme ñëpp dañ ne dil la amut, man sama xalaat du ci sori, mais jigéen ñi ñaawlu nañ ko torop. Ñu bëri en fait jéppi nañ ko en tant que jigéen. Tey jii ñu ngi ko làkk, mënul dem dox ay soxlam, mënul génn, parce que su génnee mu ngi ci risque yi. Loolu yëpp boo xoolee kon moom moo ko yóbbee boppam, comprendre nga? Kon daal moom na def kut ku kut ba lépp loo xamante ni moom moo ko takkal Sonko, mu génneel ni li nga xamante ni mooy dëgg bi pour Sénégal yi mun a xam, ñu lijjanti dossier bi mu jeex. En fait man loolu laa amoon lu ma ciy wax.
Su ma la déggee maanaam mi Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak ki nga xam Mohamed El Hadji Diouf, yow kenn waxam doyu la quoi buñ la.
Non, man laa wax ñoom ñëpp, ñoom ñëpp laa wax ñoo yem ci man. Adji Sarr, Ousmane Sonko, Maître El Hadji Diouf, ñoom ñëpp, parce que kenn ku nekk sa bopp la nekk. Léegi li nga xamante ne maa ngi koy wax mooy Sénégalais yi si boppam nañ yeewu, xam ne maanaam nii ñii dañu bëgg njëkk di leen manipuler, na si Sénégalais yi yeewu ci loolu.
Gannaaw bëggoo procès ñoom ñaar ñu taxaw mu leer.
Non, man mu leer laay bëgg, affaire dafa war a leer, parce que tey ji Ousmane Sonko warul nekk candidat dem élection te digganteem ak Adji Sarr leerul. Adji Sarr warul nekk si dëkk bi nekk ay tem def lu ko neex te digganteem ak Ousmane Sonko leerul. Yaa ngi dégg? Maître El Hadji Diouf warul nekk continuer nekk avocat, continuer di défendre te diggante affaire bi amul, parce que affaire bi dafa dema nekk loo xamante ni dafa garaaw quoi.
Aussi tamit naka nga gisee Adji Sarr bi nga koy génnee temps yële, mu ne woon dafa ëmb, démb barki démb journaliste laaj ko mu ne moom musul ëmb, ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, man loolu aw ma ci xalaat, parce que moom moo taxawoon ni dafa ëmb, comprendre nga? Léegi ñi posé waat ko question, moom mu ne ëmbul. Kooku moom moom la rek, franchement parler. Merci, dégg nga.
Ñu lay jaajëfal.
Allez, ciao, merci.
En tant que avocat, comme ni nga ko waxee, di plaider ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr, démb mu ne avocat la plus aussi tamit daa am lu ma jàppal Ousmane Sonko, est-ce que avocat war na mun a taxawee noonu?
Non, xam nga léegi maanaam en tant que avocat, xam nga kii défendre moom day défendre nu mu mën a def ba défendre client am rek, noonu lay def ba défendre client am. Léegi fekkee dafa am règlement de compte boo xam ne am na diggante moom ak Ousmane Sonko, loolu ñun intéressé wuñu la, c'est entre ñoom, ñoom ñoo ko seq quoi. Problème Ousmane Sonko ak problème mu Maître El Hadji Diouf, bu ñu amee règlement de compte nañ ko gérer ñoom mu neen. Mais ñun li ñu soxla, population sénégalaise li ñu soxla mooy diggante procès bi nii mu leer, parce que ay bakkan ñoo ci dee. Procès bi dafa am manifestation am, ñu taal ci dëkk bi, yàqal ngi liggéey, yaa di teg nit ñi fitna. Léegi nag loolu waruñ ko mën a bàyyee noonu kese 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 mun ñuul nii kese quoi, warul mën a ñuul. Man dama naan procès Ousmane Sonko Adji Sarr warul ñuul, dafa war a leer nañ, ñu teg ko ci yoon, ñu xam kii la kan moo am tort quoi. Dafa war a leer nañ quoi, waruñ ko jékki ni ay noo lii ak ay kii nangam nangam, yooyu warul fi am, warul fi am. Te man dama naan xoolal pour waruñ Adji Sarr Ousmane Sonko waru leen a bàyyi ñu ñibbi seen kër, dañ leen war a tëree ñoom bañ wax nit ñi lu leer, parce que dëgg ji xam nañ ko, dañ wax nit ñi lu leer. Adji Sarr fekkee ne Ousmane Sonko violé na ko xam na, Ousmane Sonko fekkee violé na Adji Sarr xam na, nañ leer la nit ñi, ñu nit ñi xam quoi, voilà.
Grand Fall, ñu lay jaajëfal, kàddu yi rafet na, macha Allah.
Waaw, macha Allah, ñu ngi leen jaajëfal yéen tamit bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Grand, ñu leen di la ziar.
Di leen ziar, di leen nuyu yéen it. Naka la waa Feeling Dakar? Waa di kontaan seen taxawaay ci réew mi, am na solo trop, macha Allah.
Alors grand, comme niñ koy waxee rek, maanaam gis nañ confrontation Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr. Après ñu gis ñoom ñëpp ku nekk génn, Ousmane Sonko génn na wax, Adji Sarr génn na wax, ba ci Maître El Hadji Diouf aussi démb seetaan nañ ko faram-fàcce mu génn wax. Grand, ban analyse nga am ci maam ci ñetti sorties yooyu nga xamante ne ñoom ñetti ñëpp def nañ?
Waaw, di am analyse comme sénégalais yëpp nu ñuy amee analyse, ah, parce que tamit xam nga réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Xam nga pour man bon am na yenn yoo xamante ne vraiment amul sens quoi, jaru ko quoi, parce que àdduna dafa jeex ba pare quoi.
Xam nga, nit booy def da ngay def te Yàlla tax. Booy def tamit nga xool sa diggante ak sa borom, xam nga. Loolu moo ci gën a am solo quoi. Mais saltel fii, xam nga, defar fee, xam nga, yooyu yëpp amul solo quoi. Xam nga li ma la wax. Bon, ni ma gisee diggante Adji Sarr, Ousmane Sonko, bon, man moom, man sama xalaat bokk quoi, man sama xalaat en personne, loolu du débat quoi. Loolu du débat, loolu wax bu yàqu la quoi.
Mais grand, loolu débat loo xam ne presque bientôt 3 ans, gars yi yëpp ñu ngi ciy wax.
Waaw, gars yi ñi ciy wax yëpp, xam nga, yow Sénégal, yow sénégalais nga, man sénégalais laa. Mais yow xam nga ni sénégalais yi ñu ci bëri gëmuñu Yàlla. Xaalis moo leen fi taw, moo leen fi bàyyi. Koo ci jox morning suba mu toog fii, xam nga, xabal nit. Loolu sénégalais moom mel noonu, gëmuñu Yàlla. Loolu la quoi.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Nee naa leen à chaque fois bu actualité xewee, alors dañuy wàcc ci terrain bi laaj population yi seen xalaat. Comme ni ngeen ko gisee, ñoom ku nekk wax na sa xalaat ci kaaw Adji Sarr ak nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Am na ñu ne ñoom ñaar ñëpp la ñu war a boole ñu wax ñu leer. Am na ñu ñi nga xamante ni Adji Sarr lañ teg toor bi, am na ñi nga xamante ni ñi Maître El Hadji Diouf lañ teg toor bi. Nee naa leen à chaque fois noonu la ñuy def, wàcc ci terrain bi laaj sénégalais yi seen xalaat. Di leen wax que ni Ousmane Sonko ak Adji Sarr, comme ni ko sénégalais yi waxee, ñun soxla nañ procès bi, xam lan moo xew, parce que gis nañ ne bu affaire yi xewee, bu Ousmane Sonko génnee wax, da nga naan Ousmane Sonko moom moo yor vérité bi. Aussi tamit bu Adji Sarr génnee wala nga xam ne Maître El Hadji Diouf tamit bu génnee wax, da ngay jàpp que ni vérité bi aussi ci ñoom la nekk. Kon jot na aussi tamit ñun sénégalais yi xam daal ñun fan lay war a féete, parce que presque léegi mu mat 3 ans ci problème boo xamante ni problème de viol ci Adji Sarr Ousmane Sonko, Adji Sarr Ousmane Sonko. Di ñaan daal képp ki nga xamante ni yaa ngi ci li nga xamante ni moom mooy ci wàllu justice rek, nga jàppale ñu ci li nga xamante mooy Adji Sarr Ousmane Sonko, mu gaaw nit ñi xam ku nekk fan la féete. Bu fekkee Adji Sarr moo nekk ci dëgg, ñu xam ko. Bu fekkee Ousmane Sonko aussi moo nekk ci dëgg, ñu xam ko. Di jaajëfal Mor moo nekkoon ci caméra bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.